Théâtre maa ngi ko commencé depuis 2009, nekkoon ci compagnie bu ñuy wax Jàppo, donc fii Thiaroye. Ma jóge fa, ci laa dem compagnie Sant Yàlla de Yëmbal, maa ngi fa ba jusqu'à présent. Lu tax théâtre bi sooxe mooy ñi nga xamante ni dañuy nekk ci compagnie benn weer, ñaari weer, jug dem yor compagnie, di lor seen bopp, loraale ña ñu nekkal, te jànguñu ko, amuñu compétence bi. Donc loolu moo gën a tax théâtre bi sooxe. Waaw, conseil bi may jox nag, maa ngi ñëwaat ba tey ci njàng mi, mooy ñun jeunes yi nañ dem jàngi. Ñun jeunes yi taayal nañ, bëgg nañu feeñ, bëgg nañu xaalis, te amuñu xam-xam. Te defe naa suñu maestro yi sax ci jàng lañ toll ba tey, kon donc ñun waruñu ko dépassé guñ ko. Donc li may conseiller jeunes yi mooy nañ dem jàngi. Télé yi, c'est bien beau, c'est bien beau, baax na trop, mais tamit nañ dem jàngi, am compétence bi, am formation bi, donc du metti ci ñun. Mais jamono bi jeunes yi dañu bëgg télé torop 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 torop, dama bëgg a feeñ, dama bëgg a feeñ. Donc nañ jàngi, c'est ça, loolu rek laa leen mën a jox ci conseil, voilà. Samay projet nag, waaw, ñu ngi ci, parce que comme artiste la, donc te kenn ku nekk ñaan na Yàlla def yëfi boppam, kon ñu ngi ci projet yooyu, te incha Allah bientôt di ngeen ko gis, incha Allah.